أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel baax ci weeru koor gi, di la ñaanal Yàlla bu baax ay xéewal, di sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow incha allahu taala ci sa fukkeelu yóbbal ak ñaar ci koor gi. Yàlla nañ Yàlla may ñu àggale koor gi ak sunu sago. Xam naa ne fan yi weesu ñu ngi woon ak yow ci tomb boo xam ne mu ngi doon wax ci baale ba démb rek. Tey ñu fas yéene toxoo ci tomb boobu jàll ci bu bees, waaye incha allahu bala ñuy jàll ci boobu rek ñu fàttali tuuti ci tomb boobu weesu woon lu jiitu ñuy jàll ci baale, jikko jooju ñu nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yu baax yi. Ñu bàyyi xel ni war nañu ko jikkowoo di baale, waaye tamit di baal képp koo xam ne Yàlla nangu na koo baal. Léeg-léeg nit day nekk ci société bi, erreur jeunesse dab ko wala njuumte dab ko, mu dem ba xam ne loolu ay caaxaan la woon, wala Yàlla génne ko ca, mu rëcc ca, dikkaat bëgg a baax, société bi rejeté ko. Lu mu def ci lu baax ñu fàttali ko démbam, ne ko yow kat bërki démboo njaay yaa fi defoon nangam, wala bi nga fi nekkee xale nga fi defoon nangam, wala xanaa du yaa fi defoon nangam. Wala nit juum ci société bi baalu, ñu lànk bañ koo baal, topp ko rek, topp ko rek, topp ko rek ba mu sës. Segam Yàlla mi ñu moom moo wax ne bu ku ko baalu mu baal la. Segam moo wax ne ku tuub dugg ci lislaam mu fàttali nga njëkkoon a def. Mbokk yi, ñun ñi nit kese bu nu def li ñenn ñiy wax ne buur aayul dag yee aay, bu Yàlla baale ñun nañ jéem a baale. Mbokk yi, loolu tomb la woon rek boo xamante ne si dugaluñ ko woon ci sunu biir waxtaan te bugguñu woon a romb te laaluñu ko. Waaye tey ñu ngi ñëw ak yow incha allahu taala ci tomb boo xamante ne si mbokk yu bari sàkku nan ko ñu waxtaane ko, muy xaritoo. Muy xaritoo, ñu koy tuddee moo xam sadaqa wala amitié wala neneen nun ko mën di tudde rek. Ala kulli xaalin, xaritoo daal lu jara waxtaane la, ndax kenn ku nekk ci ñun dina ci gis boppam, ndax jàpp naa ne kenn ku nekk ci ñun am nga xarit wala ay xarit. Dina jaadu kenn ku nekk ci ñun nag la nga am nga xam nan ngay jëflanteeg moom, waaye kenn ku nekk ka nga amit nga xam nan ngay jëflanteeg moom. Comme ñëpp am xarit nag, wala ñëpp ami xarit, du ñàkk incha allahu taala ci tomb bi ñu gis ci loo xam ne ñu ngi ko doon doxaleeg suñuy xarit, ñu xam ne lii lu baax la, ñu gën koo yokk. Ñu gis loo xam te ñu ngi ko doon doxale ak suñuy xarit, ñu gis ne lii lu ñaaw la, ñu wàññi ko wala ñu fexe sax ba dindi ko. Xarit daal wala xaritoo benn ànd la, wala benn relation la, wala benn alaqa la ci noo ko mën a déggee, boo xam ne das koy gis ci société bi, muy ci penc mi, boo xam ne des na ko tabaxee cofeel, waaye ak mbëggeel ak dëggu goo xamante ni si des koy weccee. Des koy weccee mooy lan? Day nekk mutabaadal wala day réciproque, maanaam cofeel goo xamante ni si day jóge ci ñenn jëm ci ñenn, wala jóge ci kenn jëm ci kenn, wala jóge ci kenn jëm ci ñenn, waaw, wala jóge ci ñenn jëm ci kenn.
Ngeen baal ma ci baati wolof yooyu, waaye bu ci nekk am na lu muy signifier lu bokkut ak lu moroomam di signifier. Relation boobu nag di relation bu am doole ci société bi, nga xam ne daanaka day sax gàddu ceeru relation yi am ci société bi. Maanaam dafay mel ne relation yi am ci wàllu société bi, buñ ko xaajoon ñett, benn bi xaritoo lay doon. Ndax nit ki daanaka boo génnee ci ay relation bi mu séq ak fameem, di waa këram ak ay mbokkam, génne ci bi mu séq ak ñi muy liggéeyandool ak fa muy liggéeye, ba cay des rek ay xaritam lay doon wala ay àndandoom. Donte nag ay xarit des na leen tànne ci ñett yi ma tudd yépp, des na leen tànne ci biir mbokk gi, ndax ci biir mbokk gi léeg-léeg nga am ci ñoo xam ne danga naan diwkat sama mbokk la waaye sama xarit la. Ñi ngay liggéeyandool ak fi ngay liggéeye tamit, donte benn pàcc la ci relation yooyu, waaye léeg-léeg nga tànn fa ñoo xamante ne si danga naan diwkat ñoo bokk nangam waaye sama xarit la. Rawatina nag ñi nga xamante ne si dañoo nekk say xarit wala ñu nekk say am di jàmm yoo xam ne yéen a foowandoo. Nit ku nekk di ko soxla, ndax xaritoo mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Ndax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa bind nit te matut, dafa bind nit te matut. Kenn ku nekk war ci ñun soxla wéeruwaay boo xam ne dina ca wéeru ca moroomam, moo xam muy ci jamonoy mbégte wala ci jamonoy naqar. Te néew na nit génn ñaari situation yi, moo xam mbégte la wala naqar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci ay ahadisam, da ngay dégg ne nit kenn ku nekk ci ñun, rawatina bu dee jullit, kenn ci ñun mënul ñàkk moroomam. Waaw, maanaam kenn nit koo xam ne Yàlla bind na ko rek mu mën a demal boppam, soxlaalul kenn lenn, loolu Yàlla bind ko. Loolu tax muy wax ne melokaanu jullit ñi kat ci seen soppanteeg seen bëgganteeg seen yërmande, kamathalil jasadi iza staka minhu udun tadaa lahu sairul jasadi bi sahari wal xumma. Nee na day mel ne rek benn jëmmu yaram boo xamante ne si bu ca benn cër amee problème rek, yeneen cër yépp dañuy solidaire, ndax yëg nañ ne kii am problème kat mënuñoo dem sans moom, te moom it mënul dem sans ñun. Waxaat ne jullit ak moroomam danoo war a mel ni ab tabax, birig bu nekk mooy dëgëral ba ca des, birig bu nekk mooy dëgëral ba ca des. Waaw, war a mel ni ñaari loxo, boo fas yéenee xéewlu wala nga am looy def, booy raxasu, loxo càmmoñ bi mooy raxas bu ndeyjoor bi, waaye bu ndeyjoor bi tamit mooy raxas bu càmmoñ bi. Kon maa ngi ci xaritoo ba tey. Moom nag baat bi si ba ci arab buñ ko waxee, day mel ne da ngay dégg ci biir baat bi dëggu. Waaw, day mel ne da ngay dégg ci biir baat bi dëggu ak dëgg, maanaam day mel ne kon xarit mënta ñàkk dëgg. Waaye dafay mel ne suñ ko tuddee tamit ci wàllu tubaab, dafay mel ne day mel ne rek am na lu mu bokk ak baat bi ñuy wax bëggante. Waaw, baat bi ñuy wax bëggante dafay mel ne am na lu mu bokk ak moom. Waaye suñ ko waxee ci olof, ñu gën koo dégg ñun ñépp, mu mel ni kon da ngay dégg ne xarit mooy ñaari mbir yi nga xamante ni si ñoo bokk, sunu àndee mën lu bari, waaye sunu tàqalikoo rek yàqu. Mbokk mi, da ngay gis benn guro mu doon ñaari xarit. Waaw, ñaari xarit, ñaari ŋàdd. Jamono ji nu taqaloowe mën nañ lu ne, jamono bi nu taqaloowee ñu ngi ci yoonu mucc, jamono bi nu taqaloowee buñ leen suuloon ci suuf si danañ sax jeb bi meññ. Waaye saa yu nu demee ba seetaan ba am ku dugal weewam ci seen diggante ñoom ñaar, tàqale leen ñoom ñaari xarit yooyu, na leen leer ne ki leen tàqalekat du bëgg leen a tax mu tàqale leen. Ki dugal weewam ci diggante ñaari ŋàddi guro, def leen ñaari xarit yoo xam ne leen di xar ca digg ba, jël bii féetale gauche, jël bii féetale droite. Boo amul sens, bu defee loola rek, ñoom ñaar kenn ka da koy dal di lump, commencé sàq mi, kon loru dikk na.
Waaye ñoom ñaar bu ñu xasee ba xar tamit, dootuñu mën a jariñ dara, dootuñu mën a jebbi, dootuñu mën a meññ. Loolu li ma ci jublu mooy ñaari nit ñi bu ñu amee, bu ñu doonee xarit tàqalikoo, dootuñu jariñ dara société bi daanaka. Kon loolu rek da nga ciy déggee ne kat nit ku nekk ak xaritam danoo war a taqaloo, waruñoo nangu lu dugg ci seen diggante, waruñoo nangu lu dugg ci seen diggante. Xarit nag ak àndandoo am nañ ak wuute tuuti, ndax ci say biiri àndandoo ci ngay tànne ay xarit. Waaw, ana ña nga nekkaloon jamono ba ngeen nekkee xale, yéen ñëpp ay àndandoo ngeen woon, waaye tey jii am na ñoo ci desal, ñooñu nga mën a jàpp ne ñooy say xarit, ndax ñenn ña dem nanu, dem nga. Ana ña nga doon liggéeyandool? Waaw, ana ña nga doon liggéeyandool, sa collègue yi, wala ñi nga bokkaloon entreprise, wala moo xam lu ngeen bokkoon, ñi nga doon jàngandool, ñoo ñëpp say àndandoo lan woon, waaye tey am na ñoo ci mën a joxoñ ne ñii samay xarit la, ndax ban tàqalikoo ba léegi yàgg na, waaye ñoom moom ñu ngi continuer ba léegi di ànd. Ana ñi nga dëkkaloon ci benn dëkk, ci benn quartier, ci benn barab boo xam dañ la fa affecté woon wala yu mel noonu, am na ñoo ci continuer ba léegi di nekk ak ñoom. Waaw, ca liggéeyukaay ba, moo xam sa marché ba, ña nga doon jaayandool, ana ña nga àndaloon dem màkk, ana ña nga àndaloon tukki, ñoo ñëpp say àndandoo lañu woon, waaye am na ñoo ci dese ñoo xamante ne si nag ñii nga mën a duut baaraam ne say xarit lañu. Waaye ñooñu nga war a des ak ñoom, duut leen baaraam ne ñii ñooy samay xarit, danga leen a war a tànn, danga leen a war a tànn, ndax ab xarit des koy tànn, ndax arab yi ñooy wax ne anil mar'i la tasal wasal an qarinihi innal fa kullu qarinin bil muqaarin yaqtadi. Bul laaj nit, laajal ñi muy àndal, ndax boo xamee nit rek xam ñi muy àndal. Kon mbokk mi, ma yemale foofu waxtaan, beneen yoon incha Allah ñu continuer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.